Si benn camp rek lañ koy def. Mais tey am na tey ay incendie volontaires yu am.
Waaw, man looloo ma jaaxal.
Taal nañ fi ay chapiteaux au niveau de la faculté des sciences juridiques l'université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Bus Tata.
Taal fi ay bus Tata.
Ce qui est un acte criminel.
Incendie volontaire loolu Incendie volontaire crime la.
Waaw, c'est un acte criminel.
C'est un acte criminel, code pénal bi comme crime la ko classé. Beneen bi mooy am na Yuñ taal am na.
Ay këru kilifa yu ñu taal par exemple. Ay grande surface.
Am grande surface yooyu noonu yëpp. Tey xoolal, boo xoolee tey, destruction de biens appartenant à autrui, infraction la, destruction de biens publics. Donc yooyu même bu nekkoon ne dañ doon topp, pour man li ma jàpp mooy topp bi munoo topp ñii bàyyi ñii, parce que képp ku commettre infraction bi dañ lay topp. Mais problème bi mooy problème mu loi d'amnistie boobu noonu. Te amnistie bi, même boo ko abrogé, mun nga koo abrogé de, mais yan effet lay am? Parce que loi bu nekk mun nañ koo abrogé, amul loi bu ñu mënta abrogé, parce que loi moo fi moo bu exister, beneen loi mun na koo dindi. Mais loi bi bu ko abrogé, question buy posé, question juridique bi mooy buy posé mooy ban effet lay am.
Très bien.
Est-ce que day appliqué wala dañ koy abrogé ñu ne existé tout, mais est-ce que dina appliqué wu ci victimes yi, est-ce que dina appliqué wu ci ñi nga xam ne mooy les suspects?
Très bien.
C'est ça, loolu moo nekk débat bi.
Alors Depuis 2 ans général, coow li mi ngi bari lool ci 2021 2024, nous réclamons justice, te ñi koy def mooy parti bi nekk au pouvoir aujourd'hui. Alors lan lañ war a def ba coow li jeex pour mbirum 2021 ak 2024? Ndax intervention yeeg interpellation yi mi ngi takkarnaase lool par rapport ak ñi nga xam ne tey ñooy les tenants du pouvoir.
Mohamed, toujours li may wax dinaa ko waxaat fii. Sénégal li ko yàq mooy jàngkatu tubaab yi.
Déet waay.
Waaw, ñoo yàq Sénégal. Ñun nag ay ndongo daara lañ, dañuy bëgg a wax wolof yu leer pour expliquer Sénégal, parce que ñi ëpp ci Sénégalais yi, sooy wax ay mots français yenn yi naan ay nangam international ak ay juriste, duñ ko xam. Te loolu yàq na lu bëri ci réew mi. Nit ñi dañ leen a war a wax lu leer. Dafa am ab parti politique bu am benn leader bu ñuy wax Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Am jafe-jafe ci moroomu citoyen la amal jafe-jafe. Ousmane Sonko moomu ak partem boobu, ñu woo Ousmane Sonko, waa partem ne ko carrément doo wuy ji. Moom mu ne waa partem dañ maa bëgg a complot, génn leen. Loolu moo am, ñu génn. Li am am, ay nit dee ci. Bi ñu demee, jàppoon nañ ay nit, téye leen ci kaso yi. Ñu def loi amnistie, maanaam effacer li fi amoon lépp. Ci biir campagne am moom bi muy wut législatif bi, ci biir campagne am bi muy wut ay député, def ne su ñu amee majorité assemblée nationale dañuy abroger loi amnistie bi. Ñëpp ko dégg, ay vidéo la, mi ngi fi. Mu demaat assemblée nationale daan ne waa Pastef moo taxoon ñuy def loi amnistie bi. Ñu gars yi ne ko waaw, mu ne ñun bëgguñu, nañ ko dindi, ñëpp wuy ji. Jàpp naa ne loolu dañoo waroon rek dox jëm ci. Parce que possibilité am na pour ñu mën a dox jëm ci.
Yëkkati loi amnistie.
Mu jeex. Loolu li ñuy def ni langaambiitu la, te langaambiitu mënut a yàgg. Da ngay jàll ci kaw rek wala nga wadd ci suuf. Parce que il faut tamit sénégalais yi ñu leen di wax lu leer, ñu di ko dégg. Parce que jeu de mots yi nga xam ne si ne jàngkati tubaab yi dañ koy def ak ñun dafa yàgg. Léeg-léeg ñu ñëw wax la loo xam ne si ne moo leen arrangé, ñu wax la ko, su subaa ñu waxaat leneen, làkkale ko neneen, làqar bee ko neneen. Loolu amul njariñ. Yéen da ngeen a waxoon ne loi amnistie bi waa Pastef bëgguñu ko. Am ngeen 130 députés, mën ngeen koo dindi. Te tamit su affaire bi leerut ba léegi, kan lañ koy jëñ? Yow mënoo ko, man mënuma ko, ñun ñu toog fi ñu mënuñu ko. Koo xam ne da nga laaj réew mi ñu jox la 54 %, nga laaj législatif ñu soxla 130 députés, nga yore gendarmerie, yore police, nommé ministre de la justice, nommé ministre de l'intérieur, def lépp ba noppi, yow toujours nga xëy di jooy justice. Koo koy jooy? Kan ngay jooy justice? Kan moo la ko mën a régleel? Yow lépp a ngi sa loxo di. Yow kay su fekkee ne da ngaa bëgg justice, boo ko mënta régler, man mënu ma koo régler, man citoyen bi.
Waaw, parce que yaa yor tous les moyens.
Yaa yor Levier yëpp yaa ko yore. Levier yëpp yaa ko yore ba noppi, yow chaque jour nga toog di jooy justice. Keroog dégg naa Ousmane Sonko ne dañoo war a raxas. Man a xanaa laya ngi la ñuy def, mais raxas kay weesu na. Parce que yow boo xamee ne bi nga ñëwee maa xam jàlloog ñeneen ña nga xam ne jàppoon nga ne ñëpp favorable, da nga leen a jël raxas leen, yóbbu leen Tamba, ñi nga yóbbu leen Kolda. Toogaat ba ci yàgg nga naan dañoo war a raxas. Ma ne ko dafa juum, dafa jaa war a raxas ak laya gi. Loolu mooy dëgg. C'est-à-dire dama bëgg, Mohamed, Sénégal ñu nekk ñu jàppe ko dëkk boo xam ne dafa am histoire, dox ba agsi fii mu agsi. Tey jii ñii ko yor nii ñuy doxee, su tayee ñu wax lii, bu subaa ñu génn ci wax lee, ginnaaw suba ñu wax lee, nit ñi ñu nekk mel ni mënuñoo depuis 2024 ba léegi dañuy mel ni ñuy wër garab, mënuñoo buuse fi ñu nekk. Li xewoon 2021, ay gone dee, lan moo leen rey? Dafa am benn bis booba gone laa ma yore pot di yalwaan. Ma fekke benn maire di xuloog benn safooru taxi boo xam ne dafa rey benn xaram. Lu am solo la.
Bi ma ñëwee, mais li chauffeuru taxi bi tontu maire bi moo am solo. Su maire bi dana dafa rey xar mi ci kaw tali bi côté Ndaam noonu. Maire bi ne ko da nga may fay. Chauffeur taxi bi ne ko du ma la fay dara. Ñu ne ko lu tax doo fay maire bi? Mu ne fekk ma ko ca gétt ga rey ko.
Waaw waaw waaw.
Fekk ma ko ca gétt ga rey ko. Léegi gone yi dee, dañ leen a fekk seen biir kër yi rey leen, wala dañ leen a fekk ci ay place rey leen, wala dañ leen a fekk ñoom ñuy liggéey, nekk ci seen liggéey, ñu rey leen? Loolu amut. Si mbedd lañ leen reyee. Lu tax ñu rey leen? Mbedd yi ñu leen reyee ak Auchan yi ñu leen reyee ak Total yi ñu doon taal ñu dee foofu, lan moo tax ñu dee fa ak kan moo leen rey? Mën nga yow fi mu toll nii da leen di neex rek ñu naan tudd ay Moussa Fall ak ay Antoine ak ku nekk ñu la tudd, mais lan moo wax ne ñooñu ñoo rey gone yooyu? Am na si ñoo xam ne fekkee neen événement yooyu, xoosuwuñu parce que dañoo nekkoon ci li ñu war a nekk. Gis nga, gépp gone goo xam ne am nga responsabilité, say waajur xam fi ñu la bëgg a jëmee, da ngay am foo teg sa tànk ba nga xam ne doo jël sa bakkan bi di ko saraxee pour keneen régler ay keneen mën a ñëw di àggale ay projet am. Loolu mooy dëgg. Te tamit ñii fi nekk nii, xam nga Mohamed. Xam nga lan lañ war a def? Dox jëm ci li nga xam ne moom lañ diggoon Sénégalais yi, parce que lépp a ngi ci seen loxo. Li ñuy jooy, kenn mënu leen koo fajal, parce que yow koo xam ne yow yaa yore lépp, comme ni ma la ko waxee.
Très bien.
Lépp yaa ko yore. Ba noppi yow chaque jour boo toogee daan ne dañoo bëgg justice, justice. Yow dàq nga ministre de la justice Ousmane Diagne. Ne justice ni muy doxee dafa yeex.
Dafa yéex.
Nga ñëw indi koo xam ne si ne sëg nit la, yaa ko jëlee affaire étranger indi ko justice. Moom tamit nga dem keroog, yow da nga dàq Ousmane Diagne parce que dafa yeex. Tey nga dem keroog di défendre ko, daan ne ministre bi ni ngeen ko bëggee mënut a nekkee noonu, parce que ministre bi ci boppam mënul jekk-jekk rek imposer magistrat yi ne leen da ngeen di def nangam wala da ngeen di def nangam. C'est-à-dire discours yi dafa bari.
C'est ça.
Li ma gëm mooy ñoom suñu bëggee régler lii, dinañ ko régler. Nañu wax gone yi dëgg. Parce que la ñu foogoon ak li am dafa bokkul.
C'est ça.
Te bu ñu génnee loi amnistie bi, yuuxu mën naa jib fu ñu ko foogewul.
Déet waay.
Loolu mooy dëgg. Léegi nag bëgg nañoo wër-wërloo gone yi, neexal nañ leen xaalis, gone yi mos nañ lañ mosoon, jeex na, ñoo ngi commencé coowaat, ñuy wër-wërloo ak ñoom. Man loolu laa gis.
Dina ñëwaat ci yow. Alors ki ñu ci jiiñ wala ñi ñu ci jiiñ ñu ci bari bari, waa Alliance pour la République bi nekkoon ci au pouvoir ba mbir yi di xew la. Tout le temps sax booy dégg dañu naan non, Macky Sall dañ ko dafa war a ñibbisi, dafa war a ñëw wuy si. Et puis Terra meeting ba, le premier ministre gën na ko feddali que Macky na ñëw, vraiment Sénégal nam na ko, mais ci ton wu menace. Alors yéen, naka ngeen jàngatee cette situation? Depuis 2 ans ñu ngi naan justice, justice sur ce qui s'est passé de 2021 ak 2024.
Waaw, déjà damay wax rek, Macky c'est un leader, président la boo xam ne président bu responsable la. Donc mënul tontu si koo xam ne dafa toog si meeting naan Macky na ñëw ak yooyu noonu. Donc pour revenir juste kii si ñuy wax lii, parce que ñii dañ fi wax lu am solo. Te sama discours, yaakaar naa ne musu si changer. 2021 ba 2023, Sénégal dafa dund ay épreuves yoo xam ne yu inédite la, loo xam ne.